Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gon jox ma wax leen li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji, déglu la. Yéy réew askan sunu gaal, kaay ma xamal la. Ma ni ko loo may xamal? Mu naan ma ñi nga xamante ni laa la wax ñoom ñooy polygamie ci réew askan sunu gaal gi le. Boo ko bëggee gis dëgg, Libération yëgle kaay ne borom ñaar ba ñett ba ñeent ci ay jabar. Yëgle kaay gi naan man boo ko bëggee gis dëgg, ah homme polygamie, ah doxantul ba fa nga xamante ni moo di ca Kaffrine mbaa Kédougou. Ma ne ñoom fi mu toll nii tembe drapeau bi ñoo ko téye de. Nga ni ma ay borom yi benn jabar nag, boo ko bëggee wër di ko gis, demal ca Ziguinchor. Yëgle kaay gi ne ak ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob bari la wun lu ñuy takk ñaareel de. Yëgle kaay bi di Libération ne kaay ma xamal nag lu ëpp ci jigéen ñi nga xamante ne ñooy am ñaareel ci réew mi askanu sunu gaal gi lee, bu ñu xoolee 50% yi ci réew mi lee, xale yi jigéen yi maam ñi kay ay meer lañ, dañuy dem laa la wax ba màgget 45 ans jëm 49 ans ñu soog leen a takkal. C'est très rare ngay gis xale bu ndaw bu tuuti ñu takkal ko aw wujj ci réew mi lee. Léeg-léeg mu am nag. Waa lii kon am na ci réew mi. Lan lii sëriñ bi def? Waxal Balla Puy de am na ci lool, saay-saay koy def, waaye lii ma gis ma ni Balla Puy daa ko def. Moo luy Balla Puy de mooy saay-saay bu am xam-xam, biteel bu amutub saañ. Yëgle kaay gi naan man du jariñ kenn te loo fa def mu yuree ko, ma ni day lore. Kaay ma xamal lu ñu bind rek waxal. Yëgle kaay gi naan man kii li mu defa yéeme te doy waar. Nee na ab maaman la, mu ne ab sëriñ la te xamul tous. Waay waay faj sax da koo taxut a jóg. Yëgle kaay gi ne moom daal dëgg de client bu mu am dina fexe jël sa am numéro. Yëgle kaay gi naan man bàyyi ba nga yegg ca biir kër ga, ah mu fa séene laa woo. Yée Balla Puy de bi jëfi saay saay ji le def ko kenn nit. Yëgle kaay gi ne client ba nga xamante ni moo ko yóbbu fa mbaxana doone benn laa lay tegal nii, déglu. Ginnaaw ba mu demee seeti Balla Puy de bi lee di maaman bi nga xam ne mënul tus, ah ca lañ jëlante ay numéro. Yëgle kaay gi naan man ñu commencé déggante téléphone bay waxtaan ci appel WhatsApp ba yàgg daal di def ko appel vidéo. Balla Puy de bi waa ni ndaw si ci jëmi boppam, xam nga lu ma bëgg mooy nga defal ma ko appel vidéo ci jëmi boppam, ma xool sa ay partie intime ndax dama la ciy faj. Seetal lii, seetal lii, moo lii nu muy fajee. Ba jamono soso ba léegi ni da ngeen a mas a gis kuy faje ci appel vidéo di xool ay partie intime yi jàmbur? Déedéet. Mu ne ko faaw nga woon ma sa kanam. Eh way, yëgle kaay gi ni ma yemul foofu de, am na ci ñoo xamante ni da daan bind ci seen partie intime yi laa la wax. Ay waji, Allah akbar, lii du bon. Ah kay ñaaw tëf plafonné na. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam nag ndekete yoo, ndekete yoo ma ngay capturer appel vidéo ba. Ndaw sax xam nga nu mu ko xamee? Ah daa jékki-jékki jël ci benn capture ci appel vidéo ba laa la wax, comme genre photo, daal di kaa xaw a flouté statut, daal di ciy def ay ree ak mbalak. Borom statut ba daal di wax ni ko yow dindi lii le. Mu daal di jël vidéo yi envoyé ko, boole ko capture yu bari di ko envoyé, di ko xamal ni ko téye naa la ci point. Commencé chantage ka def yëf. Da ngay seet lii rek, muy jël vidéo yi di ko def vie sauf di ko envoyé vie unique, lu kenn xamul. Kii daal ci dëgg dëgg Balla Puy de la. Ku ñëw ci yow bëgg a faju, ah nga mujj nar koo weer ci réew askan sunu gaal gi lee, indil ko ay jafe-jafe nii la. Ki nga xamante ni moo di aw frère moom mujj intervenir ci mbir mi la, porte plainte. Yëgle kaay gi ne ñu ngoy tee waa ji maña tee tekat mbir mi ma nga xewe fa Tëngéej, Rufisque. Fan yi moom loo wax ñu nu Tëngéej, wax leen ak yéen seen bopp baax na. May wax pare gu ma dal ci kii nga xamante ni ci jëm boppam laa la wax ab jarbaatu benn sëriñ la boo xamante ne ab chef de parti ci la bokk laa la wax. Yëgle kaay gi ne te si waa lu yëpp wata narkaa sàcc lii duñu ci wax. Tëngéej ba tey singiliwu ma leen de, déedéet. Yëgle kaay bee bind rek ma wax. Takk der yi jàmbaar yi, yëgle kaay gi ne forces armées yi ci jëmi boppam laa la wax seen journée xam nga kañ la? Journée bi 2025 bi. Yëgle kaay gi naan man ni ki la lundi kañ ñu ne ma le 10 novembre gi ñu jëm 2025. Man leen ñoom de moo ne wut nanu tam de. Nga ni ma ñoom takk der yi les forces armées waa lan mooy seenub tam? Ñu ni les forces armées partenaires des Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Yëgle kaay gi naan man liyéey seenub tem, ñoom noppi nanu ngir su mbax ci su mbax ci yëf yi la fexe ci engagé wu taxaw tem ba mbir mi organisation bi jaar yoon file. Ay yow ndekete dégg teel ni damm na ci réew askan sunu gaal gi an ko fii tere. Yëgle kaay gi ne ka nga xamante ni moom lañ doon wax naan xale bu jigéen bi di ab élève daa avorté, moog yaayam jël doom ja suul. Ndekete yoo xale ba ëmb na 23 semaines te xamu ci dara, tous rien nada. Daa jékki-jékki rek doom ja juddu. Yëgle kaay gi ne ñu xool gis ni lii matul, te ba pare nag ba muy juddu sax nag yow indaalewul bakkan, yaay ji avorté wul, déedéet, ba mu juddoo xojuñu, déedéet. Waay waay ma wax la lu leer kay, xale bu jigéen bi sax kay xamul woon ni daa ëmb nag kay. Lii dee tax mbir mi woyof ci ñoom. Yëgle kaay gi ne 6 weeri kaso yi nga xamante ni moom lañ leen daan duñu ko tëdd, dañ koy toog ca seen kër. Moom nag la mu yëkkati lu diis la yëkkati. Yëgle kaay gi naan man lii moo tax mu daal di avorté te xamu ci tus rien nada. Yaay ja tamit patam patamee yëf ya ñu suul. Yëgle kaay gi ne am ku xëy fajar ci voisin dëkkandoo ya. Yëgle kaay gi naan man gis mbir mi nanu ko suulee baaxul, mu daal di xool daal di dem booleeg waa police. Lu baax la ci jublu woonam da doon nettali lu ci am ba des dal mi ngoog ma xam yéen a ko gën a xam. Yëgle kaay gi naan man ñu dem amee ndooy du xam ngeen ko waa moom ci jëm boppam wàccees nanu ko mu Ñibbi ca këram moom Ameth Ndoye mi la. Réew askan sunu gaal ràññee nañ ko ci télé bi. Yëgle kaay gi naan man Ameth Ndoye ci jëmi boppam bracelet électronique jéng, déedéet, du jéng, bracelet électronique la ci jëmi boppam moom lañ ko takkal laa la wàcc ko mu ñibbi ca këram. Ousmane Sonko mi la, yëgle kaay gi naan man ak ay partisans ci jëmi boppam ñi mu àndal ci parti Pastef bi lee, ñi nga xamante ni laa la wax moom Ousmane Sonko la ñu gëm, moom la ñuy déglu ci lu jëm ci wàllum politique ci réew askan sunu gaal gi lee. Nee ñu cey le 8 novembre amul tey de, déedéet, amul xaddi, déedéet, amul yaafuus, déedéet, kenn waru faa njëkk kenn. Ah, ñoom daal noppi nañ ngir teel a dem ba noppi nag àgg déglu teewlu li nga xamante ni moom la leen Ousmane Sonko di andil. Am nañu ci dem sax ba yëkkati ay kàddu naan ku la joxul wax la, te ku ne xam ne ne heure bu nu demee fa moom bu nu ndëppee yóbbaale. Ci naka noonu opposition bi taxaw te naan ñun ci suñ jëm bopp laa la wax doxu ñaxtu national ci jëm boppam la ñuy amal ñu ni tem lu ci waay man keroog la ñuy xam ñi gis seen bopp ci réew mi ñi ko gisul ci réew mi lée, te naan ku gisul seen bopp ci réew mi ñu ni tem woo nañ la ci sunu doxam ñaxtu bi lée. Badara Gadiaga ma nga ma doon laaj fu mu mujjee ndax dese na laa leer. Déedéet, kaay ma wax la, am na lu ma xam ci mbiram. Libération yi la kaay ko xamle. Ma ni ko lan la? Mu ne ma ginnaaw déglu gi nga xamante ni moom lañ ko déglu moom Badara Gadiaga mi lée da doon déposé ab liberté provisoire, ndax nangul nan ko ko liyee jaral laajte nag. Madiambal Diagne mi lée nañ wax ci mbiram itam. Yëgle kaay gi naan man moom Madiambal Diagne mi, ah, les magistrats du procès ont pris le dessus sur la loi. Moom daal jël na lépp laa la wax jagaat ko mbirum politique ci mbir mi le. Jàpp na ni daal ñii dañ koo bëgg a faagaagal dong. Yëgle kaay gi naan man tribunal Versailles fa seenee délibéré sur son extradition. Yëgle kaay gi naan man le 25 novembre gi nu jëm. El Hadj Diouf footballeur am na ko mu amal jafe-jafe ci wàllum yoon. Yëgle kaay gi ne ni ki le 1er décembre ca la mbir may leer moom itam. L'évidence yëgle kaay ne grève nationale au pire moment. Ma ne ko ñan ñoo fa séenee amal lii le? Mu ni ma boo wattuwul secteur santé bi le ña ngay alerte nag ci jamono ji nga xamante ni épidémie bi fièvre de la vallée du Rift baa ngi ci réew askanu sunu gaal di ñu sonal ak a lor. Laay bu grève amee rek musiba am. Nana wax ci leneen jàggi ruur gi tey ci la ñu fa séenee wax de. Yëgle kaay gi naan man làmb ji ci bu jëmi boppam CNG génn na karawaas ba tey avertir te naan bépp mbër boo xamante ni da ngaa blessé laata combat, ci combat boobee boo ko bëriwul sa adversaire ci jëm boppam war na mën a bëriwaat beneen combat goo xamante ni yëgle kaay gi ne même promoteur bi ci jëm boppam moo koy tëggal. Surtout nag sa blessure boobee bu demee ba man 3 weer moom du taxaw du la xaar, day bëriwaat beneen combat dox doxam. Moo xam promoteur bi ko tëggoon, moo xam itam beneen promoteur bu ko neexee bu bëreel ko beneen combat. Maa la wax lii lée. Kon nag mbër yi xam leen loola. Yëgle kaay gi naan man kaay kay ma xamal la beneen combat boo xamante ni combat am njaan ndéem la taxaw na, Aliou Seye 2 Général Malika. Ëpp law bii combat dara du ko daal. Gaston Production en action ñoo ko tëgg. Maa la wax lii lée. Sëy laatir bu baax rek bu sama clavier ñu dem bu suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk xarit dëkkandoo ci topp ak teewlu bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Jaajëfal nañu leen, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax itam nag. Ba am ngeen jàmm ju doy. Ah, alhamdulilah. Waaw kay, booster naturel bi ngeen miin te xam ko am na. Waaw kay, di bëggee bu baax a baax Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, sama waay bopp ci borom jaxaay, borom cant gi, waaw, borom don de sang bi, kenn du moom ci réew mi. Waaw kay, bëgg nañ la bu baax a baax a baax, di kontaan ci yow borom tegtal ak jàmmoo, di kontaan ci liggéey bu am solo bi nga xamante ni itam yaa ngi koy amal ci biir réew ak bitim réew. Ñëpp a ngi laa bàyyi xel. Sëñ Abdou, amal jàmm. Di nuyu bu baax a baax waa Pirum Ndëri, waa Kaolack, waa Sédhiou, Matam, Sikicoor, fu waaye mën a nekk ci réew askanu sunu gaal di nu teewlu, bëgg nañ la, jox la sa wàcc waaye di leen wax ni revue de presse baa ngoog, seen revue la. Waaw kay, képp ku commentaire tey damay tudd sa aw tur, joobe la, bëgge la ba nga xam ne man rek maa lay bëgge nag ci réew mi de. Teewlu rek ni ngeen may bëggee nu ko raw laa leen di war a bëggee nag. Waaw, dama leen koy delloo ba mu mat sëkk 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 sëkk. Waaw, 23 laa fekk. Cheikh Boy, maa ngi lay bëggee. Ami Jabaay sama yaay la, maa ngi koy nuyu. Di bëggee bu baax a baax Laat Diop, Mor Seck, di bëggee Sow mi. Waaw kay, kii sant Sow, ah, Abdal Sow, ah, di bëggee ma bëggee Guèye, sama xarit la, sama jëwriñ la, Dame Kunta, Cheikh Wade mii maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Daba mii maa ngi koy bëggee, Pape Cissé Pulo sama xarit la, Seydou Ba, Yande Guèye dama leen di bëggee, Yande Guèye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ngañ Jaxumpa, di bëggee Omar Diallo, ñi ñoo fidèle, ah, Mamadou Sow Diaw bilaay sama waa ji, Kéba Diagne dañoo fidèle, Baye Modou Yadd, ñoom Lamine Touré, ñii dañ maa bëgg, Abdoulaye Diop, ah, ñii nga ca Italie, ñii nga ca France, ñii nga ca Belgique, ñii nga ca Mauritanie, ñii nga ca Gambie, ñii nga ca Mali, Mauritanie wax naa ko léegi, ah, ñii nga ca Côte d'Ivoire, ah, fu waay mën a ne Sénégal gii nag yow Pout, Buun, Kër Massar, Guédiawaye, Yëmbal, maa nga ca biir Dakar de, ñu génnal dem Kaffrine, Touba, demal Ndar, ma ni Demal Louga. Waaye ku ma tuddul sab dëkk, bind ko ci commentaire yi waay. Ah, Abdou Kane, ah, Baba Si, kontaan naa ci yéen ñëpp. Jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Dégg ngeen, jërë ngeen jëf. Ayca, wéy leen di commentaire ak di partager revue de presse bi. Ñu baree bari nag dañ may message naan ma gisuma revue de presse bi Fall, gisuma revue de presse bi. Revue de presse bi, pour nga gis ko fi mu toll nii ci jamono yi ñu toll nii tembe, da ngay bind revue de presse Thiès Info Sénégal. Soo ko bindee rek di nga gis kii bi. Soo ko gisee nga dugg nga abonné. Boo abonné bu ca yem, waaye chaque jour boo ko soxlaa rek da ngay duggaat ci même lien bi, nga dugg ci biir nga xool. Heure bu duggee rek di nga ko gis, nga abonné aussi. Jërë ngeen jëf. Aca teewlu leen, ñu teewlu xalaas waar bi. Ah kay, waaw. Andaysaan, kii di capitaine of Cheikh bo Cheikh Touré mi faatu te bokkoon même équipe, yëkkati na ay kàddu yu rafet jagleel askan wi. Teewlu leen ko. Cheikh Touré mi nan ko ñaanal Yàlla xare ko ca àjjana gën a kawe. Ndaw lu doon wuti ngir ay waajuram ba far, ah, lii mitti na. Ah, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Teewlu leen.
Waaw, comme gardien bi boo ñëwee rek, comme boo ñëwee si équipe bi rek, dañuy yaatal ñëpp parce que football la. Waaw, football dañ ne sport collectif la. Kii lu mu mën ak kii lu mu mën la ñuy boole mu nekk équipe. Waaw, moom tamit dafa ñëw indi ay potentiel am, keneen indi ay potentiel am, ñu boole ko mu dem ba nekk suñu gardien de but. Waaw, loolu moo waral mu dem ba nekk suñu gardien de but. Non, wax dëgg Yàlla nag, comme bu fekkee projet bii nii, man ak moom mosuñu see waxtaan. Moo tax loo xamante ni lu ñu bett la ñun ñëpp, parce que affaire bi, voyage bi jógewul si académie bi. Xam nga, bu fekkoon dafa jóge si académie bi sax, mën nañ ni ñun duñ bett, mais voyage bi jógewul si académie bi. Loolu moo tax affaire bi bett nañu lool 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 lool.
D'accord, bu ngeen déggee ni Cheikh voyagé na, yan tànk ngeen ci dox, yéen waa académie bi?
Waaw, académie bi nag, boo xoolee ba ñu yëgee tristesse ba léegi, coach bi fii la dëkk si ginnaaw, soriwul. Moom chaque jour, suba ngoon, guddeeg bëccëg, mu ngi fi ba affaire yi amee ba léegi. Boo xoolee fan yii yëpp ñun entraîné wuñ sax parce que taluñu entraîné, tal nañ leneen. Waaw, ku am naqar moom tal nga leneen lu dul entraînement. Dañoo mettre en pause suñu activité yëpp nekk si. Boo xoolee biir bi suba ba léegi ñun ñoo ngi fii nii saa yi, loolu moo tax.
Ñoo yëgee décès bi?
Waaw, décès bi comme ni nga gaa yëgee, doon toog rek parce que amoon na quelques yu si yëgoon ni dem na voyage, mais tamit comme voyage bi nit ñu ko waxee ak ni mu doonee, ñun affaire yi nekkul loolu, parce que mën nañ la wax dañ lay yóbbu fii te nekkul foofu lañ lay yóbbu, feneen lañ lay yóbbu. Nekk na loo xamante ne lu ñu bett la. Waaw, dañ toog nii rek ñu annoncé ñu nii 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 décès Cheikh, mais nekkul loo xamante ne nii gëmoon nañ ko, parce que ba ñu ko annoncé affaire yi métti woon na trop. Waaw, neexul gëm tamit, version yi bëri woon na, ñii wax fii la, ñii ne décédé na, ñii ne décédé wul. Ba tey Yàlla def li gën, corps bi ñëw na, jébal nañ ko boromam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, ñam fa fekk ak ña ko fa fekk yëpp, Yàlla yërëm ko, jégal ko ay bàkkaaram.
Lan moo la gënoon marqué ci Cheikh?
Waaw, Cheikh li ma gënoon marqué si moom, boo xoolee équipe bi moom année bi passée deuxième gardien la fi woon si équipe bi, mais boo xoolee koo xamante ne ni bu toogee si banc bi ak ni boo xoolee bu toogee si banc bi sax, esprit de gagneur bu muy demee day bu ñu ratee occasion sax day nekk koo xam frustré wu, nga xam ne kii bëgg na bu duggee si terrain bi tamit, bu duggee si terrain bi tamit pareil la, bu duggee si terrain bi day wane njàmbaarte et tout, comme fii nga xam fulla lañ nga xamee, fayda, kaf fooree, yor ambiance groupe bi comme ñëpp ni nga xamee, comme vidéo yi ngeen koy gisee et tout. Cheikh pour nga gis ko mu mer sax c'est très rare, parce que dafa ne nit koo xam ne nit kese la, même bu meree sax fot fot day wàccaat, nga xam ne kii nitu kese la. Boo xoolee yaayam seede na ko et tout. Waaw, nit boobu la.
Yan moment ngeen daan nekk ensemble ak moom?
Waaw, boo xoolee nag ñun bokkuñu secteur buñ dëkk, Yëmbal benn la fii, mais xaw nañoo sorante tuuti. Xam nga fi dafa am Yëmbal nord, Yëmbal sud, moom si ASECNA bi fii la dëkk, mais ñun ñu ngi dëkk fee ba si kanam. Waaw, ñun dañ daan nekk moment yi nga xamante ni dañuy nekk entraînement wala ñu am match wala tamit ñu woote te débat entre joueurs boobu tamit dañ moment yooyu dañ daan nekk. Des fois nag par hasard ñun ñuy dem géej tase. La dernière fois bi ñu mujjee tase maa ngi moom sax, maa ngay rappelé wu nii, maa ngi moom géej lañ mujjee tase. Waaw, la dernière fois.
Ngeen weccante ay.
Waaw, ñu weccante ay kàddu comme nii rek ni ñu weccante ay kàddu comme nit ak moromam suñ tasee si mbedd rek, mbalagante et tout, waxtaan. Après ñu mu dem ma dem, mu ne ma géej laa jógee, man tamit ma ne ko fa laa jëm nii et tout, ma ne ko après dinañ déggoo. Après loolu kàddu yooyu lañ mujjee weccante. Parce que boobu académie bi tëjoon na, ku nekk day nekk sa bopp, sàcc sa bopp, xam nga plaisir tuuti, waaw.
Ndax yéen a ngi bàyyi xel li nga xam ne tey moom moo dal Cheikh, parce que yéen tamit yéen a ngi rêvé ngeen signé pro, ngeen àgg ci benn, ndax yéen a ngi bàyyi xel ndogal bi nga xam ne tey moom moo ko dal?
Waaw, lii mën naa ne ñun dañ siy tirer leçon ak bépp jeune bi nga xamante ne mu ngi yëngu si football ak tamit di yëngu si leneen. Waaw, lii dañ siy tirer leçon ba nga xamante ne ni leçon boo xamante ne ni bëggee woon nañ ko neneen, mais tamit li may wax rek, Yàlla lu mu dogal rek dañ siy ànd ak moom.
Parce que li Yàlla dogal rek daa fekk mu gën. Lii tiré nañ si leçon bu baax tamit, te ñu ngi siy bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Mais pare ngeen pour def ci communication pour ñeneen ñi tamit gën ci tirer leçon?
Waaw, comme li may wax rek, comme ñun niñ siy tirer leçon, parce que football dafa nekk loo xam lu yaatu la, mais ñun ñëpp benn objectif lañ si am: tekki, teral waajur yi ak proches yi et tout. Képp ku si xaj rek, sa wërsëg bu si nekkee, Yàlla tamit defaraale la ko si, incha Allah.
D'accord, lan mooy message bi?
Waaw, di wax ni jeune footballeur yëpp yi nekk fépp fu ñu mën a nekk si àdduna, di wax ni bu ñu yàkkamti, bu ñu yàkkamti tamit, parce que liñ naan yàkkamti rek yàqule la, parce que Yàlla sa àdduna lu mu la tracé, lu mu la tracé rek, par la force ala kulli haal di nga si jot. Waaw, moo tax ñu ne boo yàkkamtee rek mën ngaa def li nga xamante ni nii nekkul woon sa tracé, te tamit ay musiba mun na la see dal. Di wax jeune footballeur yi nañ nekkaat si liñ nekkoon tamit. Lii metti na tamit, ñu tirer si leçon bi nga xamante ne ni da leen servir dara ëllëg. Waaw, mën nañ ni boo tiré leçon tey, suba tamit mën naa nekk loo xam ne ni da lay jëriñ. Waaw, leçon bi ñu tiré ko si mu nekk loo xam dañuy jëriñ tamit, waaw.
Booba léegi jige ngeen yaayam?
Waaw, yaayam mënuñu ko jege ndax affaire bi dafa xaw a metti trop trop trop. Waaw, affaire bi metti.
Moom si gis na leen boroon essayé, doo leen jéem a essayé ngeen jéem ko jige tuuti, moom mu xam ne yéen ak doomam yéen a nekkoon, comme ça mu gën a am courage, xam ne ay xaritu doomam ñëw nañ fi et puis taxawu nañ ko quoi.
Waaw, mais coach bi mu ngi fi, comme li ma la wax, coach principal bi moom dëkkul fi mu dëkk ak fii nii sorewul. Moom mu ngi fi si kër gi chaque jour. Depuis affaire bu fee bi ba mu amee ba léegi, chaque jour mooy fi.
Kañ ngeen mujj gisante ak moom?
Ñun?
Cheikh.
Non, équipe bi moom, bu fekkee en équipe nii, mooy suñ dernière journée championnat. Suñ dernière journée championnat la ñëpp gëj a daje ensemble et tout.
Boobu ñëwoon na?
Jour boobu ñëwoon na, waaw, parce que dañoo amoon match. Waaw, match boobu noonu, suñ dernière journée championnat lañ mujjee tase et tout. Boobu lañ mujjee tase en équipe, mais tamit du ñàkk ngeen di tase par hasard si mbedd bi et tout. Mais man moom fe li ma la wax sànq rek, boobu lañ mujjee tase.
D'accord, yan kàddu ngeen mujjee weccee laataa ñu lay bàyyi?
Waaw, kàddu yi ñu mujjee weccante moo di que dañ tase ma ak moom, ñu saafante nuyoo comme nit ak xaritam rek. Après ñuy waxtaan, mu ne ma: "Ren fan ngay nekk et tout?" Ma ne ko: "Non, ren jéewu ma fenn." Moom tamit mu ne ma: "Maa ngi jàpp." Ma ne ko: "Jàppal si entraînement yi, parce que affaire yi amul benn secret bu dul entraînement. Boo liggéeyee rek da ngay fayeku." Kàddu yooyu lañ mujjee weccante ko, waaw, ba ñuy mujjee gisante ma ak moom.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup, di leen jaajëfal yéen ñëpp.